Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa kafaa. Wa salaamun ala ibaadihi allaziina istafaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul kilifa gu tedd gi di Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar, di ko ñaanal suñu Boroom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ko wér. Ni ma ko waxe woon démb rek, ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal lislaam, am ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu Boroom bàyyi ko fi ba mu àggale ko ci jàmm. Di la nuyu yi bu baax itam yow Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, ci turu sëriñ bi, muy kàddu yi nga xam ne yóbbante na ma ko ci yow, muy kàddu yi cant ak ngërëm yu mu wax ne naa la ko jottali ci dikk gi nga fi dikk tey ci Touba siyaare si ko, muy loo xam ne itam def nga ko waaye yàgg nga ko yéene te xam na ne ci sa xol nga ko defee. Ndax danaa ko nettali sëriñ bi, ndax keroog ba ma fa dikkee di la jaale si, seere nga ci sëriñ bi kàddu yu am solo, kàddu yoo xam ne ñépp war nañ ko dégg. Ndax sëriñ bi wax na ne ni mu la gisee xam na ne kilifa lislaam nga, ndax dal gi mu gis ci yow ak tey gi ak tekki ji, nee na ma xam ne wax njaboot gépp ne leen kii de kilifa dëgg la. Loolu yaa ko seere woon. Kon nag loolu lu am solo loo xam ne ñëpp war nañ ko xam. Kon sëriñ bi wax na ne mi ngi lay sant di la yóbbanteb nuyoo itam ci Sëriñ Mouhamadul Mansour al xalifatul am di tariqati tijaniya ak mboolem njaboot gi yépp, bàyyiwul kenn, ndax ña nga bàyyi foofu rek ñoo ngi ko fekkaat fii ci ak njabootam. Kon sëriñ bi moom mi ngi lay dalal jàmm fii ci Touba, di la wax ne marhaban bikum ahlan wa sahlan. Arab yi nag dañuy wax ne nit deesu ko wax dalal jàmm ci sa kër, kon fii sa kër la, dëkk nga fi ci bokkuk deret, dëkk nga fi ci bokkuk lislaam, waaye itam ku la xam ko ne xam ne dëkk bi miin nañ la bu baax. Ndax Sëriñ Abdul Ahad sa digg ak moom yaakaar naa ñëpp xamoon nañ ko, nga doonoon buntam ci mboolem turuq yi. Kon loolu rek moom ngay doxalaat ba agsi sa digg ak sëriñ bi. Bi nga fi ñëwee daa waxtaan ak moom, wax jee sëriñ bi jàpp na ko bu baax. Kon nag mi ngi la ci sant di rafetlu tànk yi bu baax, di xamle itam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, min abarril birri an yasilal mar'u wudda abi, daanaka loolu rek kon nga defaat. Ndax sunu kilifa yu baax ya boole gi leen suñu borom boole ci lislaam, boole leen ci bokk deret, ba tax abiyaat yooyu nga xam ne am na ko ko doon jàng léegi, Cheikh Alxaaji Malik Si waxoon ne hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin yaa ayyuha alxubaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kuffana charra allazi aada wasal. Sëriñ Tuubaa tontu ko wax ko de ko jasaakumu xayral jasal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu. Bay dum ci teg nag moo mat a bàyyi xel, fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal qitla la nahab. Fa kayfa la moo tax bi sëriñ bi dikkee, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar wax ne mi ngi ñaan mboolem jullit yépp nekk benn. Ma wax ne doonul lu yees loo xam ne moo ko indi, lu mu fi fekkoon Sëriñ Tuubaa doon ko doxee la, bind ko daan doxe noonu, mu agsi yeesal ko, feddali ko. Muy li suñu boroom wax ci Alxuraan ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo delloo ci mboolem ay mbindam yépp, fu muy ñaanale jullit yépp la koy boole.
Al muminuuna ixwatun wal muminaat lii axawaatun wa kulli xasanaat. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Moo tax boo delloo ci mbindum sëriñ bi ci archive national, gouverneur général bi fi nekkoon am na fukki laaj juróom ñaar yu mu laajoon Sëriñ Touba, laaj yu bare bari. Bokk na ca la mu ko laajoon ñan ñooy yoonu murit. Sëriñ bi da ko waxoon ne ko mooy mu'minuuna muslimoona muhsinuuna. Mu ne ko yoonu murit ana fu fuy barabam? Mu ne ko fépp foo xam ne barabu lislaam la rek barabam la. Mu ne ko ana fu yoonu murit yam? Sëriñ Tuubaa wax ko ne ko fépp foo xam ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah àgg na fa rek yoonu murit àgg na fa. Kon yaakaar naa lii Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar di yeesalaat di ko wax lu mu fekkoon Sëriñ Tuubaa wax ko la. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ñaar rekk am ci alxuraan, mu ne ak tey la, mu ne inna shaytaana lakum aduwwun, mu ne ak nax la. Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag, nee na nax gi ci inna shaytaana lakum aduwwun mënu koo yàq. Kon yaakaar naa boo dellu siwaatee fii, yaakaar naa la Sëriñ Tuubaa waxoon rek dana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana ci bëgg te dana dàq seytaane. Jataay bii kon sëriñ bi bëgg na ko te mi ngi la ci ñaanal bu baax itam suñu borom boo ko boole ko ci li nga xam ne diggée na ko ci wala siina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al xisaab allasiina yuufuuna bi ahdillah. Kon yaakaar naa loolu rek ci la tàbbi, mooy mottali wëllëre yu baax yi nga xam ne fekkoon nga ko fi te muy loo xam ne yaa ngi ko doon rafetal ci mboolem ñi ngi fi mas a fekk bu agsi ci moom mii nag. Moom nag mu yëkkati ci jéego boo xam ne suñ borom defal na ko ci ndam te defal na ko ci tawféex, ndax yaakaar naa sa dikk gi itam firndeel laa na loolu. Kon lan la nga xam ne fa xol bu sedd di àgg ak cant, xolam bu sedd àgg na fa, fépp foo xam ne ak cant àgg na fa it àgg na fa. Te muy loo xam ne bu ko tegee ci sa loxo itam, waxuma mboolem ñu aju ci njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye mboolem ñu aju ci lislaam, mboolem ñu bokk ci aturuxu suufiya yi ñëpp tàbbi nañ ci biir. Kon sant na la bu baax, di la gërëm, di ko jeexale ñaan rek, ndax jullit ngànnaayam mooy ñaan. Kon moom itam mi ngi lay ñaanal bu baax mboolem li nga xam ne naan nga ko te bëgg ko ci liggéeyal samaam ja, yàlla mooy la kàttan ko wér ba nga àggale ko ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillah.